Asalaamaaleykum wa rahmatullah, alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashaabihi wa man wala. Waa tey moom rubrique tontu laa koy def rek. Tey moom fii ba fajar ay tontu yu war a tontu ay maam Cheikh Mbacke ak i tontu yu war a tontu Cheikh il Xabiit Baye Niass, mooy Baye Niass WhatsApp, Baye Niass. Waaw, waxuñu nag Baye Niass bu mag bi, da doon mbubboo ni Baye Niass maamam la, loolu doon mbubboo. Finalement gars yi comprendre nañ ni ab xawsa la. Maam Cheikh Mbacke ci audio am bi defati na ab mëninam, abul fitna, abu sos, abu wax lu dul dëgg. Nee na Al Jazeera ñoo génnee, mu génnee benn vidéo am ne Arabie Saoudite dañoo exclure lu mat ci ay junni junni imam. Moom noonu la ko waxee, ay junni junni imam.
Vidéo bi daal moom léegi laa ci jot, Al Jazeera ñoo ko dugal léegi, mën na 2 minutes 45 secondes. Benn taqrir la boo xam ne ñoo ko def léegi Al Jazeera, di wax ne Arabie Saoudite actuellement nii dañoo exclure ma istibaat ay junni junni ay imam wala ay jàngalekat yoo xam ne dañoo nekkoon ci école di jàngale taral ak teengal ak tasaddud tatarruf. Ñooñu dañu wax ne ñoom ñëpp dañ leen a jàpp génn leen wala sori leen école yi, mooy dàq leen. Am na ci ñoo xam ne sax dañ leen jàpp tëj leen.
Day fen, loolu amul. Am na quelques imam nag, mooy yan imam? Mooy Arabie Saoudite yoo jël ay décret, ñoom ñu xool yenn imam yi nga xam ne duñu ay rasmi, maanaam duñu ay rasmi wala ñoo xam ne ñoom ay ajaanib lañ, ñu daal di leen exclure, jël ñi nga xam ne ñu def leen ay rasmi, ñoo xam ne dañ ko signé ci ministère bi nga xam ne moom moo yor wàllu islam ak wàllu daawa ak wàllu yëpp. Loolu benn la, moom loolu xamu ko, mu ñëw di wax ak ñi nga xam ne xalaat nañ ni ñoom am nañu yenn xalaat yi ni ak yenn doxalin ni, ñu daal di leen di génnee ci xutba yooyu. Moom nag nee na loolu moom moo ko ci yokk, moom comme que moom fen moom ay mbiram la, moom moo ko ci yokk. Mu ne lu tax ñuy def loolu, nee na xalaatu Ibnu Abdul Wahab ak fikra Ibnu Abdul Wahab ak doxalinu Ibnu Abdul Wahab ak wooteem Ibnu Abdul Wahab la ñu bëgg a dégager. Nee na Arabie Saoudite loolu la ñu bëgg léegi dindi, loolu la ñu bëgg a effacer, moo tax ñuy exclure imam yooyu.
Loolu nag nee na li ko waral mooy dañoo bëgg héritage, maanaam wahabis, nee na moom lañ bëgg a maanaam faxasu ba set wicc. Ba tax na sax actuellement nii état bi, état Arabie Saoudite seen jëmmi bopp léegi dañoo tàqalikoo ak ñi nga xam ne ñoo yor wàllu diine ji. Léegi état bi dañoo jël lépp téyel ko seen bopp.
Loolu la wax de. Ma laaj ko, ma ne ko Cheikh Fawzan moom ndax yorul xalaat boobu? Xalaat Ibnu Abdul Wahab mooy xalaatu woote ci yoonu yàlla ci tawxid ak nee na lépp luy shirk ak i bida. Lu tax Cheikh Fawzan moom ibaaduñ ko? Ñaareel bi ma ne ko al mufti Ali Cheikh nga xamante ni ci famille yu Ibnu Abdul Wahab la bokk, tey moom mooy mufti mamlaka Arabie Saoudi ba mu daj, moom mooy mufti ba. Lu tax kooku nu mu ko waxee boolewuñ ko ci imaam yooyu nga xamante dañ leen a exclure, dañ leen a tere xutba ak yooyu? Lu lay al wazir Salih Ali Cheikh nga xamante ni ci famille Ibnu Abdul Wahab la bokk, nga xamante ni moom mooy ministre, moom mooy yor ministre, mooy ministre bi nga xam ne mooy yor lépp lu aju ci daawa biir mamlakaak ak ñu war a ak ñu war a daawa biti mamlakaak yu mel noonu, moom moo ko géré, moom mufti boobu moom mooy ministre bi te di borom xam-xam bu mag. Sharx na lii di téere Ibnu Abdul Wahab, sharx na ko tuddee ko at tamhid di kitaabu tawhid. Waaw, ndax ñii ñoom nga xamante ni kii nga xam dafa sharx téere Ibnu Abdul Wahab tuddee ko tamhid, bu fekkee dañoo bëgg a xalaat Arabie Saoudite xalaatu Abdul Wahab la ñu bëgg a dàq wala la ñu bëgg a dindi, moo tax ñu kii imaam yooyu dàq leen, comme est-ce que kooku dina fa des di nekk am ministre? Maam Cheikh Mbacke, bu fekkoonte ni li ngay wax muy ay fen ni xalaatu Ibnu Abdul Wahab ak doxalinu Ibnu Abdul Wahab la Arabie Saoudite bëgg a effacer, moo tax ñu exclure imaam yooyu, Est-ce que comme université Arabie Saoudi yi ak école Arabie Saoudi, kitaabu tawxid bu Ibn Abdul Wahab dina continuer di nekk programme ci biir université yi ak ci biir école yi nga xam ne école thanawiya yi la? Bu fekkee kay nit, su fekkee nit da nga bëgg a dindi xalaatam, bëgg a dindi politique kooku, politique nit boobu, bëgg a dindi xalaatu nit boobu ak jàng ak njàngale nit kooku, fi ngay njëkkee mooy ay téeram ngay njëkk a tere. Bu fekkee loolu am na. Waaye tey doxal ci biir école Arabie Saoudi yi, kitaabu tawxid, kashfu shubahat, qawaidul arba, al usulu thalatha, nawaqidul islam, mu ngi fees dell ci biir programme école ak université yi nga xam ne moom mooy université Arabie Saoudi. Comme luy wane ne loolu yaa ko fa wax di sos di fen comme ni ko daan defee, waaye loolu nekkul lu am. Muhammad Ibnu Abdul Wahab, Yàlla na ko Yàlla borom bi subhaanahu wa taala yërëm te fay ko ay jéegoom, al mujaddid cheikhul islam mi nga xam ne dafa tàqale diggante dëgg ak neen, fekkoon fi ay bokkaale ñëw dégagé ko, samp fi li nga xamante ni moom mooy tawxid, dindi fi li nga xam ne moom mooy shirk ak bidaa, samp tawxid tey, samp wéetal Yàlla, li nga xam ni moo gën a màgg ci lu Yàlla digle muy tawxid, mu dindi fi li nga xam ne moo gën a màgg ci lu Yàlla tere muy shirk. Moo Ibnu Abdul Wahab rahimahullah, kooku lu mu am ni da koo mbir liggéeyam faxu Yàlla barkeel ko, liggéeyam tey moo barkeel. Tey ba nekk ba ne Saoudia luñ koy dàqantale baldatu tawxid, mooy dëkkub tawxid, dëkkub wéetal Yàlla. Saoudia doo dox ba dégg ku ne barki diw, doo dox ba dégg ku ne bu soobee Yàlla ak diw, doo dox ba dégg diw mooy Yàlla. Allahu akbar. Baldatu tawxid, tawxid rek, tawxid rek. Xale bu gën a ndaw su waxee tawxid la lay wax, da la insha allah. Waaw, waaye ñun yow fa nga nekk, xale bu gën a ndaw su waxee bu soobee diw lay wax, bu soobee diw. Ibnu Abdul Wahab dafa ñëw indi manhaju yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, teg tawxid comme ni ko sallallahu alayhi wa sallam defee woon, indi tawxid biir Màkka, dégager shirk. Xare Badr lu ko waral moom mooy tawxidul uluhiya bi nga xam ne tey shirk boobu tey, shirk fil uluhiya bi nga xam ne moo bëri tey biir Sénégal, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam looloo waraloon mu xeex ak ñi nga xam ne ñoom ñooy waa Badr, mu dégager loolu. Yonente bi jàngal ñu ne bu leen rey xale, bu leen rey mag, bu leen takfiir koo xamante ni xujja ñëwagul ci moom, bu leen yéefarloo koo xam ne xujja ñëwagul ci moom. Ibn Abdul Wahab feddali loolu ci ay waxam. Boo demee Duraru Saniya, mu ngi naan ñun du ñu yéefarloo koo xam ni dafa dem ci xabru Abdul Qadir al Jeylaani di ko jaamu, lu dul ni dañ ko defal iqaamatul xujja, lu dul dañ ko taxaw leeralal ko. Te ngeen taxaw naan kooku takfiir yi la ak nangam. Te yéen chaque jour ñu dégg leen ngeen yéefarloo Ibnu Taymiya, yéen suufi yi yéenay takfiir yu nu mag yi, yéen fi dàkk takfiir.
Jullee ngi ni julli, yonent bi taal na jàkka taal, demal ci suratu tawbati. Moo tax ku ci yor sa jàkka julli gën cee julli. Dégg nga rafetaayu jàkka jàkk financement yi ñu lay jox muy jóge Arabie Saoudite ak Jordanie, bu taxee nga defee ne war ngay addis di dingat Cheikh Ibra. Yow moom saw saara nga ci Alxuraan te bés bu set nga firi ko, saw aayaa ngi ci. Te jàkka yoo xam ne am na sama borom, am na jàkka yoo xam ne suñu borom nee na fan xaara bihi fi naari jahannama, Yàlla ko wax de, waxuma ko. Bu fi kenn jóge nag naan dafa newoon di tere julli. Suñu borom moo ne allazina taxasoo masjidan diraaran wa kufran wa tafrixan bayna al muminin wa irsaadan liman xaaraba allahu wa rasuluhu min qablu wala yaxlifunna in aradna ila alxusna wallahu yashhadu innahum la kaazibun laa taqum fihi abadan. Rasulullah lay waxal. La masjidun ussisa ala taqwa min awali yawmin axaqu an taquma fihi fihi rijalun yuhibbuuna an yatatahharu wallahu yuhibbul mutahirin wala yazaalu bunyaanuhum allazi banaw ribatan fi xulubihim ila an tuqataa xulubuhum. Lan la Yàlla mu jëg jumaa yooyu? Fanhaara bihi fi naari jahannam. Loolu nag jullit ñi xamaguñ ko. Nee na am na jumaa yoo xam ne damay dekkal ña ko tabaxoon ci biir ba max leen ñu ànd dem ci jahannam. Ku xamagul ndax ci boobu nga bokk wala déet, na nga màndu ci Cheikh Ibra. Waylun lil musallina.
Allazina hum an salatihim saahuuna walazina hum yurauna wa yamnauna al maun. Te boo seetloo jullit jamono ji yëpp lool la, waaye dinaa ci ñëw.
Takfir ngeen fi Bun Baaz, takfir fi Albani, takfir fi Ibnu Taymiya, takfir Ibnu Abdul Wahab, takfir fi docteur Mouhammad Ahmad Lo. Te mosoo leen dégg kenn ci ahlu sunna ku taxaw ba takfir mag ñi comme ni ñu koy waxee.
Waaw sëñ bi, li nga wax de dëgg bu wér péng la, li nga wax lu wér péng péng. Dëkk bi dafa yàqu, diine gi moo yàqu complètement. Pour Sénégal, pour ñoom boo bokkul si kër yooyu rek yow sa safara leer na ndeysaan, te c'est tout à fait le contraire. Te ñu ngi koy propagandal nag, ku nekk yaa ngi woote sa côté, te la ngay woote kaay topp sëñ bi mu dugal la àjjana. Man pour man fokk nga doon dof dëgg dëgg, mala dëgg dëgg dëgg. Sëñ bi bu muy juddu tàggoowul. Diine gi bu yàqoo ba yàqu ñoom ñoo ko yàq, ñoo tas diine gi tasar. Ñuy wax ay waxu dañu bëgg sonal quoi, billahi dañu bëgg sonal. Fi amul diine yi ngi ngay wax ay waxu yéeféer ak juif yi, ñoom sax ñooñu tane, ñoom sax ñooñu tane, parce que ñoom au moins seen gëm-gëm ak suñu bos wuute na, parce que ñun dañu waroon gëm, ñun dañu ni jullit, ñu waroon yemale suñu bopp si shahada, gëm ni amul keneen ku dul Yàlla, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yoon tam. Léegi dañuy toog sax di wax Yàlla, ñun lu gën bon lool ju chrétien sax dañ gëm, parce que chrétien dañ jël Insa def ko Yàlla, juif yi ñoom tamit pareil dañ jël Uzayr def ko Yàlla. Mais yow jullit Yàlla ñuy def, ñun dañuy jël sëriñ bi moo bind Yàlla foofu, maanaam grand tam moo sut bu Yàlla, looloo gën bon. Fii chaque jour nga dégg ñu ne diw Yàlla la wala diw moo gën Yàlla.
Xam nga sëñ bi bind gi bind Yàlla, dañuy wax naan ay kennal borom Tuubaa. Sëñ bi daa dépassé yooyu. Xam nga sàkk Yàlla ba pare ne ko bu ma ci feeñ, loolu daa gën a kawe lépp. Ndax loolu li koy firndeel moo di xoolal Sëñ Abdou Xaadir kanaan ñëw ci moom di ko laaj turu Yàlla, turu Yàlla, turu Yàlla. Li ma lay firndeel ne la Sëñ Tuubaa bind gi bind Yàlla, kooka Sëñ Abdou Lahad da koo jox xasida géel, Sëñ Abdou Xaadir da koo jox xasida géelatu maraani, daan ne ko tur nga doon laaj jëmma ngi nii.
Kufur gu bon moo am Sénégal fii, dañ ma jaaxal sax. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Lu dul ay sos. Ñun kenn jàngaluñu yéefarloo ay nit, kenn jàngaluñu posé ay bomb, kenn jàngaluñu taal ay kër. Mais yow kuréel bi nga bokk, yow maam Cheikh Mbacke, kuréel bi nga bokk, tariixa bi nga bokk, am na ay nit yu fa jóge dem taal jàkka ñaari tali fii. Ku ko def di sët ci Ibra Fall, ki ko jiite di sët ci maam Cheikh Ibra Fall, waa jooju nekk Canada xaw ma moo ko jiite. Ngeen dem taal jàkka ñaari tali, taal ko. Loolu archive yaa ngi fii. Comme bu dee terroriste, ñooñu ñooy ay terroriste, ñooñu def loolu jëf jooju, ñooñu def jëf jooju dem taal jàkk bi. Bu dee terroriste rek, ñooñu ñooy les grands terroristes. Mosoo fi gis benn ahlu sunna buñ la wax ni taal na fi jàkka wala taal na fi sax pono, taal pono sax mosoo ko fi dégg. Ñu ne la am na ibaaru bu taal pono, wallahi mosoo ko fi dégg. Te gis nañ fi ay nit yu taal kër jaambur bokk ci benn tarixa, ay nit yu taal jàkka, jàkka boo xam ne dañ fay sujjootal Yàlla, di fa jaamu Yàlla, ay nit ñëw taal ko, mujjul fenn. Comme bu terroriste ni ñooñu ñoo gën a nekk ay terroriste. Ko am nga loo war a wax, am nga loo xamante ni moom moo la doy, waaye di wër rek di sos ak a fen bu ko def jikko, loolu du wëy. Ñun nag loo fi wax, loo fi wax te waroo ko wax, nañ la tontu ba mu saf sàpp.